Lu war a mën a tax ñu reporté ko.
Man kay, li ma jaaxal mooy pourquoi ñu commencé ko agiter. Moi, damay laajte ndax lu gratuit la, parce que Mohamed, politique ku ci mel ne Boubacar Camara ak parcours am, fi mu jot a jaar douane, li mu fi jot a def, bokkoon jot na ak Ousmane Sonko, ñëw tey beru PCS Jengu dem ci coalition, yaakaaruma ne dina yëkkati kàddu noonu gratuitement. Lan moo nekk ci ginnaaw? Qu'est-ce qui se cache derrière cette proposition de Boubacar Camara? Je pense que loolu moom mooy laaj bi. Lan la ñu waxtaane ci seeni biir? Parce que malheureusement ou heureusement, ay politique la ñu jàkkaar loolu yoo xamante ne la ñuy togg di ko lijjanti ak di ko def, askan wi ñu ci bari duñ ko jotee, duñu ko xam. Dañuy xëy suba teel rek ñu def benn ballon de sonde, jéem a sànni mbir mi. Bu ci Sénégalais yi pour waxee, ñu xam ne intéressé na Sénégalais yi. Bu ñu paree, xool naka la ñuy defee faisabilité bi, ndax dana mën a nekk wala du mën a nekk. Lu mu ci mënti doon, fi ñu toll ci Sénégal, dañu war a respecter le calendrier électoral. Gis nañu élection locale, dañu ko fi reporter, reporter ko fi ba sonn, dool koo mën a def. Élection présidentielle, 4 weer moom moo desee président de la République Macky Sall pour mu dem noppalu wala mu wut beneen activité. Ki nga xam ne mooy le candidat de Benno dafay jàkkaar yeneen candidat yu bokk ci opposition bi. Nañu dem ci élection, sénégalais yi mën a amaat souffle bu bees au moins. Les préoccupations yi nga xam ne mi ngi fi te boobu ak léegi mi ngi bëgg a yàgg di def diir, te je ne pense pas que bu ñu amaatee 2 ans de plus moom mooy indi solution bi ñu mën ko résoudre. Y a la question de l'électricité, question de l'emploi mi ngi fi, dund bu cher bi mi ngi fi, jafe-jafe yi ñi ngi fi. Nañu dem ci élection, au moins kiy ñëwaat mën a amaat les cartes entre ses mains, mu mën a xool naka lay def ba askanu Sénégal mën a soulager wu, au lieu que ñuy nekk ci ay querelles politique pendant encore 2 ans yoo xam ne kenn du xam fan la ñuy amee solution.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci processus bi ba léegi, Fatou, ngir waajal présidentielle atum 2024 ca février gënu ko jàpp ak lu jëm ci wàllu parrainage bi. Opération yi nag soxal collecte yi ma ngay woy ba léegi, benn weer képp ci des ngir ñu dajale ko, jébbal ko ñu ko war a jox. Te it candidat bu nekk, ci ak fàttali, ñu ngi ko laaj 44,231 ci ay signature. Ñu def nag ak taxaw seetlu ci yenn nit ci ay état major. Gëm sa bopp moom am na confiance bu mat sëkk ci mën a kon weesu lu toll ci 300,000 ci ay parrain. Coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey bu Serigne Mboup moom itam wax nañu ne jamono ji noppi nañu, ñoom am nañu sax parrainage ba weesu lim gi ñu leen laajoon. Ca noonu itam, bu dee coalition Diao 2024, ñoom wax nañu ne ñu ngi ci 0,6% ci fichier électoral bi. Na nga ko bakk ko ci leeral.
Mu doon étape bu mënta ñàkk ci élection présidentielle 2024 yi le li ëpp 200 candidat yi samp seen ndënd. Weeru Yàlla ngi ni ñuy wuti parrainage. Bu ñu doyloo mandataire national bi ñu dénk wàllum parrainage ci grande coalition Gëm sa bopp, opération collecte yi ñi ngi koy wëyal, te saa si candidat Bougane Gueye amagum na lu ëpp 300,000 parrain. Grande coalition Gëm sa bopp bi bàyyee xel bu baax processus de filtrage parrainage yi, nemmeeku woon na ay erreur yoo xam ne mënoon naa faagagal yenn candidat yi. Bu ñu doyloo Mamadou Gueye l'original, ci seen wàll, waa coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey bu Sëriñ Buub ne li mu parrainage bu ëpp bi ñuy laaj di 58 975 signature am nañu ko ba noppi. Te bu ñu doyloo May Ngom di mandataire national boobu lay coalition, 2000 parrainage yi ni laaj ci juróom-ñaari région itam respecté nañu ko. Mandataire national bu coalition Diao 2024 di ñaawlu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci terrain bi. Bu ñu doyloo Massène Papa Gueye, seeni cérémonie yu bari te ñeel wàllum parrainage bi dañu ko reporté wala ñu saboté ko, mu ciy joxoñ baaraam autorité territoriale yi. Waaye terewul lim bi gën a néew bi ñuy laaj ci wàllum parrainage yi di 0,6% wu fichier bi am nañu ko ba noppi. Duñ ci am ne liggéey bi day wéy ngir mën a am 0,8% yi nga xam ne dina tax ñu gën a sécuriser seeni parrainage.
Mi ngoog, Ndeye Fatou Ndiaye, njàngat li ci wàll wi, en tout cas jox nañu kàddu yeneen ci état major, wóolu nañu seen bopp ci collecte yi buñ ci tàbbee.
Moo tax ñii moom du ñu laaj report des élections, parce que ñoom ñu ngi ci waar bi te ñu ngi béy seen wàll. Xam nga mbiru parrainage moom def nañ ci weer, te li ci des weer dong la boo ko xaymaa, parce que pratiquement décembre dañuy def li ñuy wax assemblage bi, maanaam jéem a seet nu ñu koy saisir yooyu noonu. Mais foofu collecte moom di yaakaar naa ne dinañ weesu étape boobu noonu. Kon nag après un mois, képp ku mën a xalaat report rek, yaakaar naa ne boo dem bi nga demee ci terrain bi fekkoo fa loo mëtal ci parrain. Loolu nag lim leen di indiwaat mooy ñu jéem a rationnel rek, ku ci nekk bañ a jiital sa bëgg-bëgg, xool li mën a nekk ak li nga xamante ne moom la la mbooloo mën a permettre nga mën a am loolu comme ambition, parce que mbir mi tam mbooloo ci la bokk. Ñii am nañ, nee nañu sax ci seen majorité ne ñoom ñu ngi nii mëtal nañ parrainage. Kon ñoom yaakaar naa ne ñu ngi waajal lii di élection présidentielle. Parrainage nag, certes, bu fekkee ne ni ñu ko tëggee am na ay couac ak yenn yoo xam ne mën nañ ko souligner comme jafe-jafe, mais c'est bon quand même dans le principe.
Que dina tax ñu xàmmee kii ak kii, kan moo mën ak kan moo tële, ki mën a dem ak ki nga xamante ne mënul bouger. Loolu yëpp dina leer ci askan wi, dina leer aussi ci bopp nit ñi, ñu xam ne bëgg a jiite, liñ naan bëgg a dem taxut a mën a dem. Donc ñi ci bëri, li ñuy wax ak li nga xamante ne mooy seen doole méngoowul dara. Te lu mel ni parrainage dina tax ñu xam kii ak kii. Te ñii nga xamante ne ñu ngi ciy liggéey, macha Allah, nekk ci terrain bi avec beaucoup de sérieux, yaakaar naa ne ñoom ñooñu bu ñu paree rek, lépp luñ ciy collecté dina doon lii doon li leen di jàllale.
Abdou.
Waaw, comme loolu li muy firndeel mooy le processus est déjà en cours. Bu ñu demee ci weer boo xam ne ñi ngi def bilan, yenn coalition yi ñoom ne pare nañu, maanaam tey bu ñu ne woon élection suba la, ñoom am nañu parrainage bu mat sëkk, ba tax na mën nañoo dem ci yooyu élection. Dafay war ne kon ñoom ñi ngi ci seen liggéey et que le travail, c'est un travail de terrain, parce que askan wi, je pense que kenn moomu leen. Il suffit que ñu am ci yow confiance pour que ñu mën la parrainer. Maintenant, li ci des nag mooy aussi ñu am prudence bu baax a baax, parce que dem ñu remplir, nga am le nombre de parrains, dëgg la, mais souvent am yenn saa ay nëgg sërëx yoo xam ne daf ci am ci biir. Il faut quand même ñu am vigilance bu baax a baax par rapport ak li nga xam ne moom moo nekk ci biir parrainage bi, date de naissance yi, par rapport ak la taille, entre autres, yi nga xamante ne souvent daf doon génn comme couac boo xam ne dañ leen koy tegal pour wax leen ne amuñu parrainage. Bu loolu yëpp weesoo, je pense que ñoom pare nañu pour dem ci élection présidentielle boo xamante ne li ñu fi joxe, amaana bu ñu ko yóbboo Direction générale des élections, Conseil constitutionnel valide leur candidature pour que ñu mën a bokk ci élection yi.
Mi ngoog. Ci jamono jooju, Amadou Ba bokk ci cellule cadre ex parti Pastef les Patriotes daan nañ koy defeere ni ki tey ji suba ca parquet ngir diffusion rapport médical. Mu mel ni kon xibaar la mu tukkee ci avocat maître Ciré Clédor Ly, mi ñaawlu violation yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci client, muy violation ak client am. Mu mel ni kon loolee wax na ne lu ñu mën a joyanti la, te it ak ni nu ko tegee loxo, anam gi mu ñaawee fii ba mu paree émission Ndoumbelane fii ci buntu Sen TV. Ñu teewlu ci Fatmata Diop mi dikkaat ci wàllu woowu.
Amadou Ba bu parti Pastef bi woon, moom nag daal dinañ ko defeere ni ki tey jii ca parquet. Ginnaaw la ñu koy toppee bokk na ca diffusion rapport médical, bu ñu sukkandikoo ci avocat bi koy layal di maître Ciré Clédor Ly. Ginnaaw nag ñu ngi ko jàppoon ca Sen TV ginnaaw ba mu doon amal émission Ndoumbelane. Mu ngi woon garde à vue ca section de recherche bu Colobane. Avocat bi koy layal di nakarlu violation bi ñu nemmeeku ci ak yelleef bu client wam, ndax nag joxuñu ko woon ab motif ba ñu koy teg loxo ci jamono joo xamante ne Amadou Ba dafa waroon déposer ab dossier physique bu requête bu Ousmane Sonko ca kanamu cour de justice bu CEDEAO. Ñàkkum déposé nag dossier physique boobee bu président Pastef bi woon, ndax dina am ab njeexital ci ay chance am ci kanamu juridiction sous-régionale boobee? Ndax leader bu patriote yi dina désigné waat beneen mandataire ngir mu yeggali bi liggéey? Lu wér te wóor moom moo di ponk la boo xamante ne amaguñu ci ab tontu. Waaye ci ay xibaar, cour de justice bu CEDEAO tey jii la fas yéene sëgg ci bile requête bu Ousmane Sonko ci kaw kuurub Sénégal gi, muy nag radiation bu maire bu Ziguinchor bi ci liste électorale yi, tasu parti bu Pastef bi, waaye tamitam proposé ab mesure alternative jëm ci wàllu détention provisoire bi nga xamante ne ni ay weer a ngi ni Ousmane Sonko ñu ngi ko teg ci ndodd.
Mi ngoog, Fatmata Diop, jërëjëf. Ñu àddu wax ci Bureau international du travail ak ministère bu microfinance, économie solidaire yu daal di boole kon seeni ay yoxo ngir formalisation entreprise ak normalisation jëm ci produit yi nga xam ne dana ko transformé ba noppi. Ci jamono jooju yéen it ci ay GIE yi nga xam ne jigéen ñoom ñoo ko amee di yëngatu ci wàllu transformation, daan nañuy jot ay lot d'équipement yu am solo. Jëriñ gi ñu dénk wàllu microfinance moom engagé wu na ci jàppale leen bu baax a baax ci wàllu financement ngir lu soxal projet Proméfi bu BIT. Loolee la ñu Alassane xamal. Alassane Balde, ñu teewlu ko.